Di Pape Ndiaye bu Walf, moom tamit yëkkati ay kàddu teg ko ci kii di Waly Diouf Bodiang, di ay révélation, ndax ku nekk xam na ne Waly Diouf Bodiang moom tamit saa su nekk mu ngi taxaw di posté, waaye tamit di dal ci ñenn ñi, dal ci premier ministre. Moom la mu jàpp mooy Waly Diouf Bodiang mi daal, maanaam xel mi daa xaw a tàggoo xelam.
Sénégal mooy dëkk bu neex. Sénégal gi gis koo xam ne moo raw sa baay, raw sa yaay, dàq laa liggéey, ëpp la xam-xam, gën laa jub, nga toog fa nga toog nekk gën a waye di ci nekk xeet wa nga bokk ne diw wérul. Waly Diouf Bodiang dina ko jàkk moom bu duggoon port kese kese dox ak tànkam. Est-ce que fii du port sax? Bu duggoon port kese dox ak tànkam, dana xam ne fii ku boo xel mi neexul du fi liggéey. Waxuma la ak nag di nekk directeur général bi. Moom kay moom xam nga Sénégal mooy réew moo xam ne ndeysaan wax moo fi gën a yomb jëf. Te buñ la xasee ñaar nit di la xës di déglu rek, yow pour yow loo wax noonu la. Te dañoo war doon wax, ñun dañuy far chaque jour dañuy wax ne journaliste dafa am, journaliste dafa am, ñaar yëpp dafa am. Dafa am ñoo xam ne ay mercenaires lañ xaw ma, dañ leen di fay nuy bind, ñu leen ñii ñu leen di fay ñuy wax. Pape Ndiaye daa bokk ci ñooñu. Pape Ndiaye dañ ko fee njëkk a jàpp ci affaire xaalis, moom Pape Ndiaye.
Pape Ndiaye.
Waaw. Ñun Sénégalais yëpp ñu xeexle ko ba mu génne ko. Yaayam toog di gërëm Sénégalais yi bay jooy, ñun ñëpp ñu ànd ak yaayam di jooy.
Effectivement.
Du dëgg. Mu wëlbati ko waat, ñu jàppaat ko fi. Ñun ñëpp ñu àndaat di xeex bañ bàyyi Pape Ndiaye. Mu toog plateau di sarse détenu yi, di wax wax ju ñaaw ci détenu yi ba Diop Taïf nar a xeex ak moom, moom Pape Ndiaye. Bi mu demaatee wëlbati ko waat, bi mu tëjaatee, bi mu génnee, xam nga lu mu wax? Missile yi léegi dootuma ko jëmale ci pouvoir bi, ci opposition bi laa koy jëmale. Nit ñi di xaar missile yi ba Macky Sall dem, missile yi mënta tàkk. Léegi nag comme que xam na ne missile yi nar naa yàqu, mu ne naa dóor bi ma yoroon ci Waly Diouf Bodiang. Mais na ngay teg Pape Ndiaye, teg Waly Diouf Bodiang, nga laaj leen seen palmarès ak seen carrière fu ñu jaar. Gis nga Waly Diouf Bodiang góor dëgg la. Góor pire mooy Waly Diouf Bodiang. Man mi jaxasoo Waly Diouf Bodiang, xam Waly Diouf Bodiang, wax na ko. Moom nee na mas na ko fee fenal. Moom Pape Ndiaye mas naa fenal Waly Diouf Bodiang. Waly Diouf Bodiang woo ko ndax da doon lim rebelle yi boole ci Waly Diouf Bodiang. Kon moom yàgg naa nekk ennemi Waly Diouf Bodiang. Te bul fàtte ne Pape Ndiaye APR la bokk. Pape Ndiaye APR la bokk. Est-ce que ka taxoon mu ne day tourner missile yi soo ñëwut kan ka taxoon mu ne day tourner missile yi dootu ko jëmale ci pouvoir bi, est-ce que kooku soo ñëwut na ko nag Pape sa missile yi yeex na, mun a xaaral ma song Waly Diouf. Waly Diouf képp koo gis mu koy attaqué, pire et dire APR la. Noonu Pastef pire mooy contre Waly Diouf Bodiang. Ndax Waly Diouf Bodiang ku Sonko faalewu la. Moom xëy port ak fanaan néeg, xëy néegam toog la yemale. Ku gëm Yàlla la. Moom amul kenn ko mën a soppe Waly Diouf Bodiang. Waly Diouf Bodiang bu doon koy soppeek ñi ànd ak Ousmane Sonko moom lañ ci gënoon a soxla. Ndax fi mu féete Ousmane Sonko ñu néew a ko xam. Kooku du wax lu du dëgg. Te bu Sonko waxee lu mu àndu daan ko ànduma ci. Du jay benn doomu aadama ci àddina. Waly Diouf Bodiang moom ku ko xam xam nga ne xeexkat la. Ku ko xam rek nemmeeku tur ñoo doon ànd.
Waly Diouf.
Nemmeeku tur ñoo doon ànd guddeeg bëccëg, suba ngoon, 24 heures sur 24 ban frigo ko dañ koo frigo impôt, mu continué xeexam, faalewu leen ba ñëw pouvoir, nekk port di ko seere normal. Boo ko woon nii léegi jot ko. Yow nga toog fi nga toog, xëy na la nga daan amut am amatoo ko, yor nga say missile ne da nga ko taal, taaloo ko ba tey nga naan est-ce que bopp bi amul problème. Moom la ñu war a xool ba xam bopp bi am na problème wala amul problème, moom Pape Ndiaye moomu.
Moom Pape Ndiaye.
Moom Waly Diouf Bodiang benn yoon lañ ko jàpp, takkal ko bracelet, ñaata yoon lañ ko tëj moom? Bu dee bi ñu ko jàppee moo tax bopp bi wëlbatiku, moom ñaata yoon lañ ko jàpp? Xanaa comme daa war a fu ko summeeku nañu dimbalee Waly Diouf Bodiang bu xel mu naqaree moom du ma moo ñu koy wax. Yàlla nañ am fukk ñu mel ne Waly Diouf Bodiang, Yàlla bu Sénégal amati ku mel ne Pape Ndiaye.
Déet waay.
Barke Rasulullahi. Parce que journaliste la yoo xam ne seen intérêt rek, fu seen intérêt jëm rek foofu lañ jëm. Waly Diouf Bodiang ku koy attaqué rek kulu naa nga, kulu naa pire et dire. Nit ñi bañ a Sonko lañ bañ a Waly Diouf Bodiang. Mais loolu bu ko taxawee di wax sax moom dana day soof ñim jàkkaarlool di wax. Daar dem ba xool kii Waly Diouf Bodiang mooy kan, ko organisé le 8. Xool ni mu ko taxawoo bis boobu, ni mu réussir yor port, nga xam ne boo demee port yow mën nga faa réer te amul dara lu ko ump port. Di ko seere jóge impôt, jóge impôt ñëw port, nga toog fi nga toog yow ba nga juddoo ba léegi micro ngay tiim naan diw est-ce que boo xel mi neex na. Ku xelam neex kay mooy jóge impôt.
Moom ne dañ ko dóoroon bal.
Kun dóoroon bal?
Moom Waly Diouf.
Xanaa moo ko fekke? Pape Ndiaye fekke loolu.
Moo ko wax de.
Man de loolu tey laa ko mos a dégg ci Pape Ndiaye. Waxee Pape Ndiaye jërë duma sa doom.
Ndax misilam yi la ñuy xaar ba léegi. Misil yi la ñuy xaar ba léegi. Pam Ndiaye misil moom la ñuy xaar ba léegi. Daje nañ Pullman maa ngi moom. Ma ne ko sawaay ana misil yi? Mu nekk di xaan-xaan yi. Dama ne moom ay waxam bëgg a feeñ a tax muy wax. Journaliste la woon boo xam ne dafa crédible woon. Waaye daa jekki-jekki cuub drapeau ba émission bi sax nit ñi bàyyeetuñ ko xel. Wal Fajri benn émission lañ fay xaar muy Cheikh Bara Ndiaye ak bu ñoom Moustapha Diop bi ñuy def. Beneen émission ba fa nekk émission bu gone la. Barke Rasulullahi, émission bi ñoom Pape Sané def ak Moustapha Diop ñoom, boobu la Sénégalais yi seetaan ak bu Cheikh Bara Ndiaye. Yeneen yi ci des boo ca xam. Pape Ndiaye ban émission lay defati sax?
Balance.
Balance ak am ba léegi. Balance léegi ci TikTok bi lay jaar. Muy balance.
Pape Sané moom tamit bokk foofa ca Walf, moom daat nañ koy garde à vue jamono ji ci ay kàddu yoo xamante yëkkati na ko, ñu tuddee ko division de fausses nouvelles. Mu ngi doon wax ci ñeel complot bi nga xamante ni jàpp na ne ñu ngi koy def contre Ousmane Sonko par rapport ak ancien garde du corps bu Yaya Jammeh.
Dama ne fausse nouvelle moom waruñu see jàpp kenn. Diffusion de fausse nouvelle waruñu see jàpp kenn. Ku bàyyi Bougar Diouf ci réew mi mu kon ne di wax, war nga fee mën a bàyyi Pape Sané. Nañ bàyyi affaire dictature yii. Ku fi bàyyi kii ne day tiire Ousmane Sonko bala fital, bàyyi fi Juutu Faal mii taxaw ne ku bëgg a saaga Sonko saagaal, war ngaa mën a bàyyi Aliou Sané. Nañ bàyyi jàmbur bii. Affaire yii ñuy def nag, Sénégalais yépp xam nañ fan jëm, ndax xam nañ ne Aliou Sané la xam. Pape Sané, kenn ku ne xam na ne journaliste bu crédible la.
Pape Sané.
Pape Sané du wax lu mu xamut, te li mu xam dafa bari. Pape Sané li mu xam mook sëñ Saliou Guèye yem, kenn ku ci arrangé pouvoir bi amul, ndax sëñ Saliou Guèye it gis ngeen ko sax su ñu ngi koy bundu xataal.
Effectivement.
Dégg nga li ma la wax? Maanaam ñi nga xam ne xam nañ te xam nañ dañuy wax, dañuy jéem a teel naan seenum xel. Mais ku mën a bàyyi ma jàmbal Twitter di bind ba léegi, di bàyyi Cheikh Yérim mi nga xam ne dañ ko convoqué woon mu daw génn réew mi, ñëwaat ci réew mi toog, loo indi Cheikh Yérim? Nañ ñu leeral loolu. Rax ci dolli nga wëlbatiku naan ma ay Pape Sané nee na dañoo enquête, waa ji ne ko loo xam ak Sonko, waa ji moom moo ko wax. Pape Sané dane bi ñu ko laaj, bi mu dem bi ñu ko joxee autorité gambien yi, ñoom dañ ne militaire Sénégal bi ñu ko jàppee dañ ko doon laaj ba xam xam nga Sonko. Loolu lu ñu ci gàddaawee nit. Waaye ki ne moom gis na ay dafa gis ñoo xam ne dañoo indi ay nit ci dëkk bi pour ñu yàq dëkk bi, pour ñu taal dëkk bi, muy Bougar Diouf, ne ay rebelle lañu, jiñ ñun ñi nekkoon la huit ñëpp ay rebelle, marchand ambulant maan yi mu jiñ leen ay rebelle, nga bàyyi ko muy circuler ci dëkk bi. Nga na dëgg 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 Sénégal nag moom no vraiment Diomaye tas na suñu yaakaar. Waaw, Diomaye moom tas na suñu yaakaar, barke Rasulullahi. Ndax man yaakaaroon naa ne 2025 ay du fausse nouvelle, diffusion fausse nouvelle fen dong la war a jógee muy ci APR kese. Moustapha Diakhaté ci la dëkk, diffusion fausse nouvelle ci la Moustapha Diakhaté dëkk, da leen di saaga sax. Bu yoonam mujj bi da leen a saaga ñoom ñaar. Fu mu mujj fenn. Waa léegi yow ab journaliste bu crédible nga naan jàpp nañ ko ngir ay fausse, loolu xuppaate rek la, xuppaate kese la. Ndax génn nañ fii barki démb daan ne ñu doon commentaire ci paasu président bi, ñu ngi leen di traqué. Kun fi traqué? Ab commentaire mën nañ cee traqué nit. Dem ci paas daan ne Sonko seul, Sonko seul, Sonko à vie, ñu traqué la. Nit génn xotte photo Jomaay, ñu jàpp ko. Léegi lan moo des? Lan moo wutale Macky Sall ak Jomaay? Yow ku Macky Sall ma sa jàpp ci photo, xotti photo Adama Fall ba meree Macky Sall daa xotti photo mu wékki ko sànni.
Effectivement.
Jàpp nañ ko, dañ ko woo waxtaan ak moom na ko lu la naqari, mu wax ko, ñu def ak moom ne daal koy bàyyi mu continuer di défendre parti ba. Mais yow oto buy daw te client bu sonn nga ba wax mu daanu, loolu fu ma am. Pro Sonko yi daal moom duñ jege Jomaay. Te Aliou Sané mu Pape Sané moomu xam na ne du mas a ragal Jomaay ginnaawam, du mas a am, parce que nam nekkoon ak Macky Sall lay nekkee ak Jomaay. Bu nekkee ci dëgg mu ne ko yaa ne ci dëgg, su wàccee yoon mu ne ko yaa ne ci yoon, yi ngaa wàcc yoon. Loolu mooy seen problème. Bëgg nu journaliste, mais journaliste yi ñuy diglu fi mu toll nii, dem leen 2021, 2022 ngeen diglu président Diomaye lu mu daan wax ci Cheikh Yérim Seck ak Madiambal Diagne.
Naka nga jàngate ba tey ci journaliste yi la ñuy des, ndax fan yi ñu ngi woo convoqué ay journaliste, waaye itam ñu ngi libéré ay journaliste chroniqueur, ku ci mel ni Abdou Nguer bàyyi nañ ko.
Non, kooku moom du ma ci wax moom.
Badara Gadiaga genre.
Ñooñu du ma wax seeni wax.
Naka nga jàngatee genre?
Ñooñu ëmb ci ñoom xalaat. Da nga may wax ay nit ñu jéem a tekki dara ci réew mi, wala ñu bëgg dara lu baax ci réew mi.
Mais ay insulteurs booy yu réew yoo xam ñooñu mu xalaat ñoom, wax dëgg Yàlla. Moom daal ba mu waxee koo xam ne sénégalais yi xam nañ ko démb ak bërki démb, muy wax lu baax ci réew mi, di def lu baax ci réew mi, te intérêt personnel am taxut, den wax ci moom. Waaye kuy ñooñu.
Bala ñuy ñëw ci enquête sur les événements de mars, bala ñu ciy dikk dañ février, dañuy daal di dikk ci Assemblée nationale, ci absentéisme ñi nga xamante ni ay député lañ bañ leen nommé ba léegi, pour ñu ñëw Assemblée nationale, c'est tout un problème. Kii di El Malick Ndiaye bëgg ci jël ay décision, naka nga jàngate décision yi mu ci bëgg a jël?
Assemblée lañ fa war a jëlee daa bari. Soo demee assemblée, di nga fa fekk lu mat ñeenti biis.
Biis.
Quatre biis. Wala cinq biis. Yoo xam ne ñi ñuy yeb ñépp, ñi ñuy sarse di leen indi suba ak ngoon, xëy ñu gontuñu assemblée. Ci suuf la ñuy tëdd ba wàcc jot ñu dem tëri.
Luy loolu?
Bii si clim yi leen di yóbbu, ñu leen di indi.
Ndax lan?
Dañ leen faa indi woon, ay client politique leen, ñu dugal leen assemblée, weeru dee ñu fayee ko. Loolu waa APR ko fa defoon. Boo demoon nii ca buntu ba doo mën a jàll, ñaa nga fa ne rangaloo oto yi di ab di yóbbu. Xëy ñu ensemble, góor ñu ensemble, seenu mbaar lañ ñëw lal seenu basan, bu julli jotee ñu julli, bu wàcc jotee ñu dem ñibbi. Ba léegi ña nga fa. Weeru dee ñu fay leen. Ñooñu leen fa war a njëkk a jële. Gis nga doomu aadama buñ namee ci poste te liggéeyoo fa, dañ la faa war a jële. Assemblée boo sénégalais yi wateelee ba nga ne député la assemblée nationale, ñaari plénière am wala assemblée soxla député yi gisuñu la ñaari yoon, dañ laa war a sanctionné. Dañ laa war a sanctionné. Ku liggéeyut kenn du la fay. Ay Amadou Ba ak ñii ñëpp dañ leen war a sanctionné, baa ñu dàq leen ca bitti, génne leen, seeti député yi nga xam ne mën nañoo jël seen place di liggéey, ñu indi leen fa. Parce que assemblée ëttub ndaw réew mi la, du dëgg? Ñoom ñi leen fa yóbbu léegi, ñoom bu ñu amee problème, kan moo leen koy kaasal? Déjà mi ngi noonu. Moo tax politiciens yi, il faut sénégalais yeewu ci ñoom. Man nit koo xam ne maanaam intérêt personnel am dong nga tax mu bëgg a dem ensemble, bëgg a làqatu ji moo tax mu dem assemblée nationale, da nga ko war a xàmmee ki nga xam ne liggéeyal Sénégal moo ko tax a jóg. Ndax député yu baree baree bari dem ensemble am mbalaanum kiiraay doo nga leen fa yóbbu kese, mais xaalis ba leen fay sax ñoru leen, ndax ay milliardaires lañ, ay milliardaires lañ. Lu ñu doy ay 1 million, salaire 1 million, te yow balaa 1 million jot, yow li ngay xëy di maye ëpp na 1 million. Chaque jour nga maye loo xam ne ay millions millions, bu événement ñëwee nga mën cee ñàkk wenn 30 millions. Député yi fu ñu jëlee loolu? Léegi nga xañ ko benn koo xam ne même sa militant la, nga xam ne bu añee bu reer mën nga ko sax jox ko sa place, chaque jour mu teew di mën a kaas.